الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu delsiwaat ci li nga xame ne mooy weer wu màgg wi, te Borom bi tabaraka wa taala baaxee ñu, defal ñu xéewal ba ñu fekkee ko. Kon loolu itam geneen sant la gu ñuy sant Borom bi subhanahu wa taala, ndax fekkee biñ ko fekkee. Di wax ne weer wi nga xam ne mooy weeru koor dafa lamboo ay atte yoo xam ne yu leer naññ la, atte yoo xam ne jullit bi ci lay tënku, ci lay sukkandiku, mën a jooxe lii nga xam ne mooy weeru koor ci anam gi nga xam ne noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala bëgge. Ndax koor dafa nekk loo xam ne dafay baamu ay ati at ci ki nga xam ne mooy jullit bi, ñi ragal Yàlla di ko jooxe. Kon Borom bi subhanahu wa taala bi mu ko farataalee ci ñun, daf ñoo jox ay jàngale. Jàngale yooyu mooy atte yi nga xamee ne dafa aju ci koor. Jullit bu nekk nag war koo taxawe. Kon mu nekk yoo xam ne ku ko def, suñu Borom tabaraka wa taala fay la yiw woo xam ne yiw wu bare bari la. Kon yooyee nga xam ne mooy atte yi nga xam ne dafa aju ci koor. Xam ngeen koor daf ci am boo xam ne bu war la, am ci goo xam ne maanaam ak coobarewu la. Waaye koor gi nga xam ne moom lay wax mooy koor gi nga xamee ne dafa war, te Borom bi subhanahu wa taala farataal ko ci ñun, mu bokk ci yi nga xamee ne mooy faratay lislaam yi, mu bokk ci faratay lislaam, bokk ci itam wala nekk lenn ci ponk yi nga xam ne mooy ponk yi lislaam. Kon koor googu mooy weeru koor gi ñuy duppee shahru ramadan. Leneen lu dul moom nag, loolu boobu koor dafay nekk koor goo xam ne kooruk ngatta nga la, kooruk coobarewu la. Moo tax sun Borom tabaraka wa taala wax ne: "Faman tatawwaa xayran fa huwa xayrun lah." Kon képp koo xam ne bu dul weeru koor nga woor ngir sàkku tuyaaba, waaye itam ak nga coobarewu ngir wut yiw, Borom bi nee na loola day moo gën ci yow. Waaye gi ñuy wax, bëgg cee wax at yi, mooy koor gi nga xamee ne sunu Borom tabaraka wa taala daf koo farataal ci ñun. Mu wax ñu ne: "Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Sunu Borom subhanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xam ne yéenay way gëm Yàlla yi, yéen ñi nga xam ne yéenay julit ñi, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon. Ngir lan? Ngir ngeen mën a ragal Borom bi subhanahu wa taala, ngir ngeen mën a ragal Yàlla. Kon koor gi, mbokki jullit yi, dafa nekk loo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf ko farataal ngir ñu mën a topp ay ndigalam, ngir mën a bàyyi ay tereem. Loolu yëpp ngir sun Borom subhanahu wa taala bëgg ci ñun loo xam ne ak yiw la, moo tax mu farataal koor gi ci ñun. Su ko defee kon koor gi daf ñuy tàggat. Bu ñu tàggatee itam, suñ ci jógee, Mën a jooxe li nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala digal, mën a moytu bu baax li ñu Yàlla tere. Kon loolu dafa bokk ci meññet yi, dafa bokk ci njëriñ yi nga xam ne koor am na ko, mooy buñ ci génnee am ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tabax nañu lislaam ci juróomi yëf, mu tudd ci yëf yooyu weeru koor. Kon jàppal ne lañu tabaxe lislaam, koor ma nga ci biir, kenn mënu ko cee génnee. Koor nag mu nekk loo xam ne farata la, maanaam koor moo xam farata lay doon wala mu nekk naafila, moom mooy fexe ba tee sa bopp ci lépp loo xam ne lu koy yàq la, tàmbalee ko ci fajaru ñaareel bi ba keroog jant bi di so. Loolu kon mooy li nga xamee ne moom la mukallaf bi war a def. Ku dul mukallaf nag, koo xam ne dafa tàggoo ak sagoom, wala xale bu ndaw boo xam ne àggagul fa nga xam ne moom la ñuy wax mukallaf, ak ay atam tolloogul foofa, mu ne kooku dey koor waru ko, maanaam nekkut loo xam ne lu war ci moom la, waaye dañ ko koy digal ngir mu tàmm ko. Naka noonu itam ki nga xam ne moom mooy ki gëmut Yàlla, maanaam ab yéeféer, nga xam ne dañuy sàkku ci moom ay chartaam te mooy lislaam, kon warul ki nga xamee ne mooy yéeféer bi. Mbokki jullit yi, koor kon dafa war ci ki nga xam ne mooy ab jullit boo xam ne mukallaf la. Jullit boo xam ne mukallaf la, koor da laa war. Maanaam koo xam ne majeur na, koo xam ne mi ngi ànd ak xelam, koo xam ne itam télewul koor gi, maanaam feebarul, magalul magal goo xam ne maanaam mënu moyu ko mu woor. Kon jullit bi suñ ko waxee rek, ka nekkul jullit day daal di génni, kon koor waru ko. Naka noonu itam bu ñu waxee mukallaf, suñ ko waxee xale bu ndaw ba dafay daal di génni, waaye naka noonu itam ka nga xam ne àndut ak xelam, kooku itam day daal di génni. Su ko defee kon kii mu war mooy julit, warul yéeféer. Ka mu war mooy ku mukallaf, warul xale bu ndaw ak koo xam ne àndul ak am xelam. Naka noonu itam sunu tuddee ki nga xam ne mooy ki ko mën, ka nga xam ne mooy aji feebar ja day daal di génni, wala ku mel ni moom ci ñi nga xam ne boroomi ngànt lañu. Wala ña nga xamee ne bokk ay mag lañu, comme ni ñu ko waxee léegi. Mbokki jullit yi, weeru koor weer la woo xam ne weer wu màgg la. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi nga xam ne farataal na ko ci ñun, wax ñu li nga xam ne moom lay xaar ci ñun, naka noonu la ñuy waxee la nga xam ne mooy ñoŋal loola, li nga xam ne mooy ñoŋal koor gi. Lépp loo xam ne lu koy defar la, wax nanu ko. Lépp loo xam ne itam lu koy yàq la, borom bi tabaraka wa taala wax nañu ko. Kon lii yàq koor, amaana mën nañ ci tudd ñaari xaaj, maanaam yi yàq koor yi nga xamee ne maanaam yu nit di yëg la ci yaramam. Yooyu bokk na ci nga xam ne dafay yàq koor, mu nekk yoo xam ne yu nu xam la. Ya ca gën a am solo mooy lekk ak naan, lekk ak naan ak sëy. Mu ne yooyu dey dafay yàq koor. Waaye dinañu jéggal koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci kaw mu fàtte, bu fekkee ne dafa fàtte. Kon su fekkee ne moom dafa lekk wala mu naan, mu ne loola day dañ ko koy jéggal, ngir waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne wax na ko, nee na bu fekkee ne nit ki dafa fàtte mu daal di lekk wala mu naan, nee na nag mottili kooram, na ko continuer, na xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko may mu lekk, na xam ne itam Yàlla subhanahu wa taala moo ko may mu naan. Kon ñu daal di jàll rek ci li nga xamee ne lenn la ci li ñu war a faram-fàcce ci yooyee nga xamee ne moom mooy li yàq koor. Bi ci njëkk mooy lekk ak naan gi nga xam ne tudd nañu ko. Kon su fekkee ne lekk ak naan Maanaam jullit bi daf koo def ci kaw ngant, nee na kooka dey dañ ko koy jéggal, mooy koo xam ne feebar moo ko gaar wala leneen. Waaye koo xam ne, comme niñ ko waxee sànq, dafa lekk wala mu naan ci kaw mu fàtte ko, nee na kooka dafay continuer ak kooram. Kon dara du ko ci war, day continuer kooram, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Yàlla moo ko jox mu lekk, Yàlla moom moo ko jox mu naan. Waaye su fekkee ne nag dafa lekk lu dul ngànt, nee na na xam ne tàbbi na ci li nga xam ne mooy bàkkaar boo xam ne bu mag la. Maanaam nit koo xam ne dafa woor ba pare daa di naan wala mu lekk ci kaw mu tay ko te amul benn ngànt, nee na na xam ne tàbbi na ci bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag a mag la. Comme ni nga xamee ne ñëw na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne dog na benn fan ci weeru koor te fekk benn ngant amul, nee na sax loola bu doon woor maanaam ak dundam yépp, na xam ne loola mënu koo fay. Kon loola lu rëy a rëy la ci lislaam. Moo xam nit ki dafa woor ba bëccëg jot mu daal di dog lekk wala mu naan, wala mu bañ a woor comme ni nga xam ne noonu lañ ko ko digale, na xam ne def na bàkkaar goo xam ne bàkkaar gu rëy la, ndax weeru koor ponk la ci ponk yi lislaam, kenn wuru cee maanaam def lenn loo xam ne lu safaanoo ak li suñu Borom subhanahu wa taala wax. Kon ki nga xam ne dafay dog ci weeru koor mu tay ko, lu dul moom mu am ngant, ngant goo xam ne ak feebar la, wala ngant goo xam ne ak tukki la, wala lu mel ni loola, mu ne loolu dañ koy jàppee ak càggan ci li nga xam ne mooy ponk yi lislaam. Ndax ponk yi lislaam, kenn waru cee xotti lenn, moo xam ba ca njëkk la ba bi mujj, amu ci benn boo xam ne nit ki dana ko bàyyi te mu tey ko, lu dul ne loolu dañ koy jàppee maanaam doyadal li nga xam ne mooy ponk yi lislaam. Kon loolu def na loo xam ne daf koy yàqal la nga xam ne mooy koor ga, waaye yàq ponk googee nga xam ne façon na ko itam ci xolam. Ndax mboolem ponk yi nga xam ne ponk yi lislaam la, julit bi daf ko war a fas, mu daal di koy gëm. Loola mooy tax du ci def lenn lu waroo ak li nga xam ne noonu la ko Borom bi subhanahu wa taala diglee. Mbokki jullit yi, nu xam ne kon xotti wormay ponk yi lislaam lu mel ni koor dafa mel ni rek koo xam ne dafa bàyyi ak julli mu tay ko. Koo xam ne dafa bàyyi julli mu tay ko, Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kooka weddi na Yàlla subhanahu wa taala. Al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa, fa man tarakaha faqad kafar. Nee na wëllëre gi nga xam ne moo dox suñ diggante, wala li nga xam ne moo ñu xaajatle ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, nee na moom mooy julli. Kon jullit bu ko bàyyi rek, mel na ni yow ak ñooña yéen a nuroo ca weddi la nga xam ne moom mooy julli ba. Lenn ci ay borom xam-xam daa di wax ne maanaam képp koo xam ne sax dafa dog te fekk amul benn ngant, mu ne loolu daf koy àggal ci li nga xam ne mooy maanaam ak kéeféer, wal iyaazu billah, te fekk moom amul benn aajo boo xam ne moo ko poussé ci loolu. Kon loola moom ak càggan la ak doyadal li nga xam ne mooy ponk bi nga xam ne mooy ponk yi, ponku lislaam, te muy koor googee. Naka noonu ki nga xam ne dafa bàyyi julli ci lu dul ngant. Kon li nga xam ne noonu la borom xam-xam yi leeralee julli ga, noonu la ñuy wax itam ci li nga xam ne moom mooy ak koor gi. Ndax moom sàggane gi mu sàggane ak doyadal gi nga xam ne doyadal na ko li Borom bi subhanahu wa taala faratal ci moom, te fekk moom amul benn ngant. Ànd ak loolu itam, li war ci moom mooy mu tuub dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Li war ci moom mooy mu tuub dellu ci Yàlla, toroxlu ci moom, mokk ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ a delluwaat ci jëf joojee nga xamee ne jëfee na ko. Waaye itam mu daa di mottali weer wi, daa di koy continuer woor ko, wattu li nga xamee ne moom mooy la des ca dundam wala ca fani koor ga. Kon loolu mooy li ko war. Kon mbokki jullit yi, amul benn yoon koo xam ne moom da ngay am choix ci weeru koor wi naan su ma neexee woor, su ma neexee bañ a woor.
Amul fenn foo xam ne mën nga cee sukkandiku ba bàyyi koor gi, bu fekkee ne amul lenn ci ngant yi nga xam ne moom la lislaam tudd dabu la, amoo benn droit bañ a woor. Su fekkee ne dog nga, jàppal ne comme li ni wax mooy def nga bàkkaar goo xam ne bàkkaar bu mag la, te loolu mën na la àggal ci nga génn ci li nga xam ne mooy diine ji. Ndax ponk yi lislaam kenn du ko neenal, kenn du ko woyofal, kenn du ko doyadal, kenn du ko sàggane, waaye kenn du ko weddi, waaye dañ koy gëm fës ko. Waaye lépp loo xam ne ak jëf la ci ponk yooyu ñu koy jëfe, te koor ponk la ci ponk yi lislaam. Ñaareel ba ci yi nga xam ne dafay yàq koor moom mooy sëy. Kon su fekkee ne nit ki dafa jote ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, na xam ne moom la war ci moom mooy fay bis boobu, ànd ak moom mu def kafaara. Maanaam kafaara suñ ko waxee mooy la nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala nettali na ko ci suuratul Mujaadala, ci ki nga xamee ne moom dafa def zihaar. Zihaar nag mooy waajoo xam ne dafa ne soxnaam: bis ni ki tey araam nga ma, maanaam yow ak sama wayjur wu jigéen yéen a yem ci man tey. Loolu góor gu ko wax dafa am ay atte yoo xam ne mooy tegu sa kaw balaa ngaa jotewaat ak soxna si. Bu fekkee ne da nga bëgg a delluwaat ginnaaw ci wax jooju, dafa am kafaara booy def. Kafaara googu moom la Borom bi tabaraka wa taala tudd ci njëlbéenug Suratul Mujaadala, mu daa di wax ne: walladina yuzahiruuna min nisaa'ihim thumma yacuuduuna lima qaalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tuucaduuna bih wallahu bima tacmaluuna xabir. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamassa, faman lam yastati' fa it'aamu 60 miskina, dhalika lituminu billahi wa rasulih wa tilka hududullah wa lilkafirina adabun alim. Mbokki jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala li mu wax ci aaya boobu, te nga xam ne waa ji nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, mu daa di wax ne ak fay war na ko ci bis boobee nga xam ne moom la def loolu, ànd ak mu def kafaara, comme ki nga xamee ne moom moo def zihaar ni muy kafaara. Borom subhanahu wa taala wax ne ñi nga xamee ne dañuy araamal seeni soxna ca seen bopp, jàppee leen comme seen wayjur ya, sun Borom tabaraka wa taala wax ne topp ñu delluwaat ginnaaw, maanaam ñu wax loolu ba pare bëgg a dellusiwaat ginnaaw sëy ak soxna si. Loolu sunu ko waxee, sun Borom tabaraka wa taala nee na balaa ñuy jotewaat ak soxna yooyu, la leen war mooy ñu goreel jaam. Kafaara ba mooy ñu goreel jaam. Kon ki nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, la ko war mooy goreel jaam ci kafaara ga. Loolu mooy li ko war, mu goreel jaam lu jiitu muy jotewaat ak soxna si. Borom bi tabaraka wa taala nee na loolu dey moom la leen di xuppee, loolu la leen di waare. Kon loolu mooy li nga xamee ne képp koo xam ne jote na ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, la nga xam ne mooy kafaara ba nga war a def mooy da nga war a goreel jaam, ànd ak ne bis boobu da nga koy fay, ànd ak ne bis ba da nga koy fay. Te Borom bi subhanahu wa taala nee na Yàlla xam na bu baax a baax li ngeen di def, kon dara ump ko ci li nga xam ne dañ koy def wala di ko wax. Kon lu mel noonu lu nit ki war a moytu la. Mu daal di wax ne képp koo xam ne nag amul jaam, amul jaam, ndax jaam boo xoolee sunu jamono wala sax jamono bi Alquran bi di wàcc, amaana doo gis jaam, wala amaana doo am njëg goo xam ne mën nga ko jëndee jaam. Waaye ala kulli xaal, soo amul loo jënde wala am nga loo jënde waaye amuloo jaam boo jënd, sun Borom tabaraka wa taala nee na da ngay woor 2 weer yoo xam ne yu toppante la. 2 weer yu toppante, mbokk jullit yi, yoo xam ne boo wooroon sax benn weer bi ba mu jeex, nga tàmbaliwaat beneen ba, nga dog ko, su boobaa da ngay tàmbaliwaat à zéro. Kon loolu lu jiitu ngay jotewaat ak ndaw si, foog nga def ko, foog nga goreel jaam. Soo amul jaam, nga woor 2 weer yu toppante balaa ngay jotewaat ak soxna si. Su fekkee ne nag loola manoo ko, fekkee ne sa mën-mën wala sa wérgu yaram mayu la loola, su boobaa nag nga wàcc ci beneen ba, mooy fa it'aamu 60 miskina, Mooy nga lewal 60 miskin. Loolu ngir ngeen mën a gëm Yàlla subhanahu wa taala ak yonentaam. Borom bi subhanahu wa taala nee na loolu day mooy frontière Yàlla yi, waaye ñeel na ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi mbugal goo xam ne mbugal gu metti la. Kon mbokk jullit yi, loolu liñ ciy dégg mooy koor du lu woyof. Koor nekkul loo xam ne lu woyof la, ndax bu woyofoon benn bëccëg goo xam ne woor nga sax, amaana woor nga ba koor gi di waaj a jeex, wala ñu tàmbali rek nga def ko mu nekk benn bis, danga naan lii lu woyof la. Waaye pour wan la weer wi nu mu màggee ci borom bi subhanahu wa taala, li ngay fay loolu moo lay wan ne weer wi weer wu màgg la, ndax pen biñ ci teg. Kon loolu war naa tax ñu gën a bàyyiwaat xel weeru koor wi nga xam ne lu màgg la, lu am solo la. Lépp loo xam ne luy yàq sunu koor la, ñu daal di koy moytu. Kon loolu lépp ngir ñu mën a gëm borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñu xam ne suñ borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne ku weddi Yàlla la, mbugal gu méttee métti mi ngi koy xaar. Kon li Yàlla wax ci kookee nga xam ne moo def zihaar ci soxnaam, mu ne naka noonu itam ki nga xam ne dafa dog benn bis ci weeru koor, ñoom ñoo yem ni ñuy defee kafaara bi. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Mbokk jullit yi, am na yeneeni yëf yoo xam ne yuy yàq koor la, yu bokkul ak lekk ak naan ak li nga xam ne moom mooy sëy ci bëccëgu weeru koor. Bokk na ci wàccu. Wàccu nag sax na ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax ne képp koo xam ne dafa wàccu ngir te wàccu woowu moom moo ko tey, mu ne war na ko mu daal di fay loolee nga xam ne mooy bis boobee. Maanaam ku tey nga dugal sa loxo sa gémmiñ, nga def sabab boo xam ne la nga lekkoon dana génni, maanaam nga wàccu, mu ne bu fekkee yaa ko tey, maanaam loola dafa yàq sa koor te da ngay fay. Waaye bu fekkee ne wàccu wi moo ñëwal boppam, bu dee moo ñëwal boppam, su boobaa fay waru la. Waaye képp koo xam ne da nga tey nga daal di génne ak wàccu wa, nee na dina war ci yow nga daal di fay la nga xam ne mooy bis booba, ngir ne yow yaa ko tey, yaa def loo xam ne mooy dog sa koor. Waaye bu fekkee ne kon wàcc wi dalaa not ba mënoo ko téye mu daal di génni, su boobaa kon dara du la ci war. Su boobaa da ngay continuer rek sa koor, ndax sabab ba du yow. Beneen bi mooy génne la nga xamee ne mooy deret, moo xam loola da ngaa gaañu wala leneen loo xam ne lu bokkul ak loola la. Mu ne su boobaa nit ki loolu dafay yàq kooram su fekkee ne deret bi dafa génne. Kon ñu daal di jàll rek ci li nga xamee ne moom mooy yeneen yi nga xam ne yu yàq koor la, te mu nekk yoo xam ne maanaam maanawiya la, maanaam nekkul yoo xam ne yu nit mën a laal la. Comme ki nga xam ne dafa woor, dafa war a téye boppam ci lépp loo xam ne luy yàq koor la, ci yi nga xam ne yu ñu yëg la, lu mel ni lekk ak naan ak yu ko nuru. Mu ne naka noonu itam la war a mën a téye boppam ci yeneen yi nga xamee ne maanawiya la, lu mel ni koo xam ne dafay woor ba pare nekk ci ay wax yoo xam ne waxi mboosóor la, wax yoo xam ne amul bopp amul geen, wala jëf yoo xam ne jëf yu amul njëriñ la, jëf yoo xam ne mënee su cee jële lenn ci ay xeeti njëriñ, waaye mu nekk jëf yoo xam ne ay jëfi caaxaan la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne maanaam bàyyil wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ak jëfi ku réer, borom bi tabaraka wa taala soxlawul nga bàyyi lekk bàyyi naan. Koo xam ne danga woor di wax wax yu ñaaw, di jëf-jëf yu ñaaw, di xool lu ñaaw, di dem fu ñaaw, sun borom tabaraka wa taala, yonent bi nee ne soxlawul sak xiif ak sak mar. Kon bu fekkee ne nit ki dafa woor, ngalawaay na def loo xam ne lu koy jëriñ, jural njëriñ la, lu mel ni jàng alquranul karim, lu mel ni def ay zikr, wala dem ci jataay yi nga xamee ne jataayu xam-xam la. Loolu ay njëriñ rek moom moo ciy génni.
Waaye moytu lépp loo xam ne amul benn njëriñ. Ndax nit ñi dañu yaakaar ne koor gi boo xasee ba bàyyi lekk bàyyi naan foofa la yem. Waaye yemut foofu, sa mboolem cër dafay woor. Ginnaaw say cër dafay woor nag, war ngaa fexe ba waxtu woowu nga feesal ko ak loo xam ne maanaam lu lay jural njëriñ la. Ñu bari nag boo xoolee ci marché yi tey, maanaam fowukaay boobu ñuy tuddee lido dafay bari lool ci marché yi lool. Bal weeru koor su ñëwee sax da ngay gis ne dañ koy gën a jënd. Ku ko amul woon say marchandise sax da nga koy jënd, dooli say marchandise. Ngir lan? Di waajal weeru koor gi, ngir ne dina am ay doomi julit yoo xam ne dañuy ñëw jël xeeti lido yooyu di ci yàq seen temps, di wax ne dañuy dàq koor. Jàpp nañ ne koor moom ak gan la goo xam ne gu tedd la. Gan gu tedd nag dañ koy teral, comme ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax, ku gëm Yàlla da ngay teral sa gan. Ginnaaw weeru koor ak gan la, dañ ko war a teral, waaye waruñu ko dàq. Moo xam noonu lañ koy dàqe, wala ñu dem ci yeneeni bërëb di fa passé sunu temps ci loo xam ne ak tuyaaba mënu cee juddoo. Lu mel noonu itam dafay yàqu koor wala dafay wàññi koor. Jullit bi war na koo moytu, wala série yi nga xam ne dañ koy teg ci télé yi. Ndax loolu léeg-léeg itam ñu koy dàqee koor yi, nga xam ne da ngay xëy toog di seetaan film, di seetaan film ba daanaka jant bi so. Waxtu julli yi sax daanaka lu néew nga koy jox, wala booy julli da ngay yàkkamte delluwaat ci bërëb yooyee. Kon lu mel noonu yi, mbokk jullit yi, moytu ko baax na lool ci koor gi, ndax ku woor war na mën a moytu mbir yu mel noonu. Daa di téye làmmiñam itam, téye làmmiñam ci mboolem wax yoo xam ne wax yu ñaaw la, wala wax loo xam ne sa yoon newu ci, wala jëw, wala rambaaj, wala lu ko nuru, lépp loo xam ne daal xeeti lor la nga xam ne ci làmmiñ lay bàyyi koo, nit ki war koo bàyyi, war koo sori, ba mën a garder kooram, ba nga xamee ne su jant bi sowee, bu dogee, la nga xam ne moom la ci borom bi tabaraka wa taala dige, moom dina ci mën a jot. Mais nit ki mën na woor, waaye nekk ci yooyu, koor gi di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, ba daanaka su dog jotee nga dog, la nga ciy am lu néew a néew lay doon. Wal iyaz billah. Kon koor gi, kenn ku nekk bu góorgóorloo, la nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dige na ko ci, loola dina ko am. Waaye ay wax ak i jëf ak yenn yi du yóbbu lenn ci kooram, loolu lu nu war a bàyyi xel la. Ñetteelu àtte bi moom mooy kooruk ñi nga xamee ne dañu am ngànt. Kon bu fekkee ne nit ki dafa aajowoo lekk wala mu aajowoo naan ngir feebar, ndax nit mën naa feebar, ñu ne foog nga naan garab sàngam wala foog nga lekk-lekk sàngam, bu dee da ko aajowoo, waaye li tax mu aajowoo ko mooy feebar moo tax mu aajowoo lekk gi ak naan gi, wala ak tukki, tukki moo tax mu aajowoo ko, ndax léeg-léeg distance yi sori, xiif gi ak mar gi du jàppandi foofa. Su boobaa da ngay aajowoo lekk, aajowoo naan, wala lu ko nuru. Mu ne su boobaa loola su amee, dañuy jàpp ne loola ngant la, dañuy jàpp ne loolu ngant la boo xam ne may na nit ki mu daa di dog. Su ko defee mu daa di lekk wala mu naan lu tolloo ak aajoom, waaye mu xam ne bis yooyu bis yu ñuy fay la, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala leerale. Comme ni nga xamee ne noonu lu ñu yoonale daa di defal yombal ku feebar ak koo xam ne dafa tukki, ngir waxi sunu borom tabaraka wa taala: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Kon koo xam ne dafa feebar wala mu tukki, borom bi subhanahu wa taala nee na nañu dàq koor ga ci yeneeni fan. Kon yeneen at yi nga xamee ne dafay tax nit ki mën a dog, at yooyu bokk na ci, comme ni nga ko waxee, mooy koo xam ne dafa tukki, wala koo xam ne dafa feebar, wala koo xam ne itam dafa magal, nekk mag moo xam ne sa état wu wérgu yaram mayu la nga toog bañ a lekk wala toog bañ a naan. Su boobaa kooka dafay lewal miskin, wala jigéen joo xam ne Jigéen ju wérul la, maanaam jigéen joo xam ne dafa nekk en état, wala koo xam ne dafay nàmpal, wala jigéen joo xam ne dafa gis baax, wala jigéen joo xam ne dafa wasin. Ñooñu ñëpp, yooyu yëpp ay ngant la yoo xam ne su dabee nit ki dafay dog. Kon loolu rek mooy tax nit ki mën a dog kooram, waaye du leneen. Kon mbokki jullit yi, loolu lañ leen indiloon, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, waaye mu nangu sunuy koor, nangu sunuy jaamu Yàlla, waaye mu yëkkati li nga xam ne mooy mbas mii nga xame ne moo tasaaroo ci àdduna bi. Yàlla na ko Borom bi subhanahu wa taala yëkkati ci mboolemi julit, yëkkati ko ci mboolem réewi julit yi. Waaye Borom bi tabaraka wa taala sàmm ñu, sàmm julit ñi, sàmm seen diine, sàmm seen ngor. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala teg ñu ci yoonu siratul mustaqim. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu topp ko, wan ñu neen ba ñu xam ne lii mooy neen, ñu wan ko ginnaaw. Allahumma aiz al islam wal muslimin wa damir aadaaka aadaa ad-din wa adilla shirka wal mushrikin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
محمدا رسول الله. أشهد أن